Billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen baalu ak di leen baal ak ci déplacement bi, di leen nuyu ci turu El Hadj Ousmane Sow, moom mi nga xam ne mooy PDG Sahel Service, jiite mouvement Kawral Yaakaar, te ñun ñëpp ñu doon ci ay membre. Di leen nuyu ci turam, di leen ziar, di yëkkati nuyoo bi di ko teg ci loxo monsieur le maire Ibra Seck Ba, di adjoint au maire de la commune de Darou Marnane, pour mu àggaleel ñu ko ci sunu sëriñ, sunu xilifa, di sunu waajur El Hadj Maam Thierno Mbacké, xalif de Darou Marnane, mu tegal ñu ko ci loxo monsieur le maire sëñ Thierno Mbacké. Naka noonu ñu nuyu waa dëkk bi yépp, di nuyu membre bureau bi mu nekkal fii ci commune bi, di nuyu l'ensemble des conseils ruraux yi nga xam ne ñoo tase ak ñi ñëw yépp. El Hadj Ousmane Sow mi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di feddali kóllëreem ak yéen, ndax ba Covid bi commencé ba léegi mi ngi doon préparé pour ñu agsi ci bés bii tey. Njëkkoon nañ fee jaar ci koor gi, indi woon fii ay don, doonoon ay ndimbal ci yeneen gox yi ñu préparé woon pour bésu tey bii. Li nga xam ne moom la yëkkati, defu ko wàllu politique, defu ko dara, ndax def na ko feneen fudul fii. Mu bëgg koo teg ci loxo le premier adjoint au maire, di sunu xarit, di Ibra Seck Ba, pour mu àggaleel ko ci population Daaru Marnaan. Néew ak a bari, geste bi rek la ñu rafetlu. Nu mënti demee, ñu bokk ko, séddoo ko séddoo bi gën a rafet, ndax moom li ko tax a jóg rek mooy askan wi. Amul dëkk ma Samba, amul dëkk ma Demba. Moom ñi nga xam ne dañoo bokk ci commune Daaru Marnaan ñoo ko yëkkati bésu tey jii. Am na feneen fuñ jaaroon nag, waaye tey moom uniquement commune Daaru Marnaan moo ñu yëkkati. Mi ngi ànd nag ak staff bi nga xam ne ñoom lay liggéeyal, muy waa bureau bi, ànd ak monsieur Ndiaye ak El Hadj ak frère am Thierno Hamadou Sidi, ànd ak chef de village Dëkkale Lat Dior, di sunu mag Ali Jenn, ànd ak man mii Moor, xam ngeen ma toujours dañuy ànd ak ñi nga xam ne ñoom la lay bokkal liggéey bi fii ci commune bi. Ñu yëndu Dëkkale, waxtaan, saafonte, nuyoo, gërëmante, baalante ak ñu ñëw ànd ak moom gunge ko fii ci commune Daaru Marnaan. Ibra Seck Ba, ñëw nañ fi ci suba, indi woon don bi. Te am na 100 saaku ceeb yu ñu indi fii ci, mi ngi ci magasin bi, ak 20 carton yi saabu, 1000 masques ak 5 saaku suukar. Moom la ñu indi woon pour teg ko ci sa loxo, pour nga jéem a seet noo ci baaxoo ak mbooloo mi fi daje. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërëjëf.
Mbooloo mi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, waaye di leen baal xaq te di leen baal xaq, di jël nuyoo bi teg ko ci loxob adjoint au maire ak conseil yi nga xam ne moom lañ fekk ci commune bi, ak lenn ci chef de village yi nga xamante ne ñi ngi ci commune bi. Ñu jël sunu nuyoo ak sunu siyaar di leen ko jébbal. Ñu joxal na ko monsieur le maire, ñu di ko nuyu bu baax, di am mbégte ak kontaante ci fekk gi nga xamante ne fekk si nañ leen fi, ak teertu bi nga xamante ne teertu leen ngeen, teertu ngeen ko. Ñu ànd ak Alaaji Ousmane, ñu jógee mu ànd ak délégation bi mu àndal jógee Dakar, Ñu ñëw ngir ñëw ci commune bi di leen jottali nuyoo, di leen jottali siyaar, waaye di leen jottali ak cant, waaye di leen jottali ak ngërëm. Alaaji Ousmane ñëw na fii tey ci commune bi, xañ na tey la ko Yàlla dogal, waaye ñëw gi yàgg na ko bëgg, yàgg na ko sawlu, yàgg na ko fexe, waaye tey ji la ko Yàlla dogal. Yaakaar naa jëmmi ñëw ci biir commune bi tey la ko Yàlla dogal, waaye commune bi moom defe naa ne bi mu ci duggee yàgg na. Ndax ay yëkkatee ay doon ne dafa ñëw ngir jébbal ko commune bi, loola yaakaar naa feddali kóllëreem ak commune bi la, feddali ak mbokkam ak commune bi la, waaye feddali ak dëkkam bu rafet ak commune bi la, waaye jot li yéeneem ak pas-pasam ci askan bi. Loola kon nun mën nañ koo seere tey fii ñu toog. Ndax nun Alaaji Ousmane liñ ci mën a wax bari na, waaye ñu ñëw ci moom ci ay seede yun xam ci moom, ay jëf yun xam ci moom, ay yéene yun xam ci moom ci askan bi. Loola nun danañ ko seereel fii ñu toog. Ndax Alaaji Ousmane bu dëkkee village de Deqale, Yàlla teg nu ci boppu askan bi, ñuy chef de village bi, muy jëf ci askan wi, ñu ci teg suñu bët, muy waxtaana noonu ci askan wi, ñu di ci dégg ci sunu nopp. Kon yaakaar naa pour noonu buñ toogee fii loola jotli ko wala leeral ko lu jàppandi lay doon ci nun. Ndax Alaaji Ousmane wax dëgg Yàlla lii nun du ne guléet, mbaa man du ma ne guléet. Jëfam, mébétam, yéeneem ak xalaatam lépp ci biirub dëkkam, waaye wala ci biirub juddoom, mbaa ci biir askanam. Kon jëf ji doon na jëf joo xamante ni jëf ju rëy la. Waaye nag Alaaji Ousmane ñëw nga fi ñu mat a ñëw, waaye jëfal nga ñu mat a jëfal. Ñëw nga fi ñu fonk askan wi, waaye ñëw nga ci ñu am yéene ci askan wi, waaye ñëw nga ci ñu am xalaat ci askan wi, waaye ñëw nga ci ñu am bëgg-bëgg ci askan wi. Kon yaakaar naa tey boo toogee ak ñoom, sa jataay ak ñoom dana rafet, dana yomb, dana neex. Ndax ñoom yàkkamti woon na noo toog ak yow, waaye yow it yàkkamti woon ngaa toog ak ñoom. Ndax kenn ku ci ne da ngeen a bokk position bu ngeen di taxawee, ngeen bokk jéego yu ngeen di doxee. Kon tey bu ngeen bokkee benn xalaat, bokk benn yéene, ngeen bokk toog di waxtaan, waxtaan woowu yaakaar naa waxtaan wu rafet lay doon, wu neex a fekkee, wu neex a dégg. Ndax ñoom ñii waxtaan nañ ci yow te fekke woo sa yéene ak sa jëf ak sa xalaat, loolu mas nga koo waxtaane ak ñoom. Ñoom nag la nga leen waxoon loola lan jàppoon ba sun jëni tey, noonu lañ téye ci yow it ba sun jëni tey. Kon tey boo leen contacté démb, xamaleen na leen dinaa ñëw ci commune bi suba, ñëw googee it bàyyi woon nañ la xel bu baax, ndax pour noo waxtaanee woon ak ñoom séentu woon nañ la. Alhamdulilahi rabbil alamin bi nga ñëwee ci jàmm, nga fekk leen ci jàmm. Kon Alaaji Ousmane, jëf ji boo ko yëkkatee andi ko ci commune bi, te ragal naa tey tàmbaliwu ci, tey jëkku ci, ndax wax dëgg Yàlla xañ na lii tey la mas a am fii de, waaye village ba mu dëkk ak gox yam nekkal, Alaaji Ousmane yàgg na fa yëkkati teraangaam di ko def ci askan wi. Xam naa ne lii feebar bi taxul mu def ko, la ma leen waxoon fa kër ga moom laa leen di waxaat fii, feebar bi taxul mu def lii, da ko cee fekk. Kon da koo soñ yokk ay jéegoom, yokk ay doxinam. Waaye wax dëgg Yàlla Alaaji yaakaar naa dem na ci beneen commune bu dul commune bu Daaru Manaan. Kon li muy def Yàllaa tax mu di ko def ak askan wi, yemale ko ci bokkam, yemale ko ci dëkkam, fépp askan wi àgg rek àggale na ko fa. Kon ñi ngi rafetlu jëf ji, ñi ngi rafetlu yéene ji, ñi ngi rafetlu xalaat ji. Yàlla sunu borom mi mën a àggale te mën a mottali, Yàlla na la àggaleel, Yàlla na la mottalil. Te jëf ji fépp foo xamante ni sunu borom def na fa, bind na fa jëf ju baax ja, Yàlla na fa bind jëf ji te ful ko te barkeel ko te yàgg koo def, nu yàgg koo fekkee ci barke Sëriñ Tuubaa.
Mën naa ne Alaaji Ousmane commune bi yëpp la àndal, ndax bu ma waxee commune bi yëpp la àndal, mën naa ne dëkk bu ne nit bàyyikoo na fa wala sa mbokk bàyyikoo na fa ànd ak Alaaji Ousmane ñëw fii ci commune Darou Manane. Kon Alaaji Ousmane noo ngi lay wax dalal jàmm, di la wax dalal jàmm ci turu maire, turu Thierno Mbacke maire. Ñëw nga tey ci sa kër, fii doo fi gan, lin fi doon nga fi doon, lin fi am nga fi am. Ab dëkk boo fa amee ndey ak baay, juddoo fa, yaa sa yaakaar yépp nekk fa, foo mën a nekk da ngaa wuti teraanga, waaye fi nga dëkk. Kon yow fii nga dëkk doo fi gan. Man nga ànd ak gan ñëw fi kay, waaye Ousmane moom fii la dëkk. Kon ñëw nga fuñ la safoo, Ñëw nga fuñ la faale, waaye ñëw nga fuñ la namme. Di la sant, di la gërëm ci waxuma teraanga bi, mais dikkin wi nga dikk fii tey rek, kuy nit ku baax sedd na xolam, rawatina nun ñi nga fekk si. Ndax wolof dafay wax ne aw defin dana gën la muy def, aw joxin dana gën la ñuy joxe. Mais yow sa dikkin wi tey, li ngay joxe li muy rëy rëy rëy, sa dikkin wi tey mën naa ne moo gën li nga fi indi. Ndax jullit Yàlla yii nga àndal, kenn ku nekk bàyyi itteem, bàyyi soxlaam, te Yàlla sàkk na ci doomu aadama yoo xam ne tey nga jàkkaarloo ñoom képp sa aajo mën na caa fajoo. Kon loolu lu rëy la ci noonu. Teraanga jii nga fi indi itam, teraanga mun koo féete kaw. Ndax nit ki bu fabee ci wërsëgam 10 dërëm andil la ko, kookee da ngay xalaat ne tey bu la mënoon andil ay millions da la koy indil. Ndax xalaat ba mu toog ba xelam ne ci yow, mu ne lii lu rafet la, war naa ko def ci dëkk sàng wala war naa ko ci def ci diw. Teraanga boobee ak xalaat boobee rek mënoo ko fay. Kon Ousmane, lii nga fi indi lu rëy ci noonu la. Sant nañ Yàlla bu baax, sant la ci itam.
Ko ngir Haalpulaar la, Haalpulaar lañu. Santuñu ko ngir mbokk la, déedéet. Dañ koo sant ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne: "Allahu fi awni al abdi ma daama al Abdu fi awni axihi." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne Yàlla mi ngi taxaw di dimbali, di xettali ki nga xamante ne dafa taxaw di dimbali askan bi. Ci yooyu lañ koy sant. Te itam moom aljaaru jil qurba la, yéen aljaaru jil qurba ci moom ngeen. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala Yàlla sax moo ko jëkk, waaye yonent bi di ko wax, mu ne booy dimbali wala booy jàpp, seetal ki nga xamante ne moo gën a nekk sa dëkkandoo bu la gën a jege. Te waxoon nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan moo gën a nekk sa dëkkandoo, mu ne ki nga xamante ne sa buntu kër ak buntu këram ñoo jàkkaarloo. Te yéen ak Ceerno Alaji Ousmane Sow yéen a jàkkaarloo ay buntu, bokk itam tund wi, ngeen juddu ci tund wi màgg fi, moom it mu juddu ci tund wi màgg fi, doonte feneen lay yëngatu wala feneen lay nekk itam. Waaye dañ ko ciy sant bu baax, di ko ci ñaanal Yàlla, ndax kat lii mu def fii daf koy def feneen, def ko feneen, def ko feneen. Te itam lu toll ni loola mënoon na ko yemale ci biir këram, mu fat ko ci magasinam, moom ak njabootam ñuy lekk. Waaye ndimbal bii mu def nii ak di ko def toujours, taxawul toujours di ko def. Ñun, man Ndar laa dëkk, waaye loxoom toujours day ñëw foofu. Ren ci biir corona bi, alal bu bari la ñu yónnee foofu, alal bu bari la ñu yónnee foofu. Yàlla xam na ne alal boobu mun naa wax ne ku ci nekk la nga ci jot, boo ci lekkul 3 weer it, lekk nga ci 2 weer yu mot sikk. Kon ñun dañ koy sant di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën a dolli kattan bi, yal na Yàlla gën a dolli wér bi.
Sëñ Thierno nag sant na la bu baax. Fi mbir mi jaare it lépp, nee na ma woon nag ma ko waxal noonu Ousmane, parce que paraît-il ci Ali Diène la jaar. Ni mu dikkee ci Cheikh Ndiaye ba Cheikh Ndiaye téléphoné ko, expliqué ko cas bi, ne ko Alaaji Ousmane dana fi dikk, dana am lu mu joxe ci commune bi. Ginnaaw bi man démb ma ànd ak Cheikh Ndiaye mi dem Darou Mousty, mu jàllale message bi ne ma: "Est-ce que Ali téléphoné na la wala sëñ Thierno?" Ma ne ko: "Sëñ Thierno téléphoné na ma de." Mu ne: "Waaw, parce que Alaaji Ousmane dane woon dafa am teraanga ju mu bëgg a indi ci commune bi pour askan wi." Ma rafetlu ko, ma ne ko: "Loolu de, macha Allah, loolu de lu baax la." Ah, loolu ñu di la ci sant bu baax. Monsieur le maire mi ngi la ciy sant. Ñi jot a wax ñépp dégg naa wax ji. Mbir nag ci sama wàllu bopp dafa am loo xam ne tuuti dama ko bëgg a leeral, ndax itam dëgg la, li nga def rëy na, rafet na, mu jëm ci askan wi, waaye da nga ko teg ci loxo. Loxo yi mooy lan? Mooy commune bi. Te bis ni tey ma nekk loxo commune bi. Kon mel ni ci sama loxo nga ko teg. Te it maa ko war a séddale ànd ak samay conseillers. Te it la may bëgg, commune bi 50 villages la. Li nga xamee ne moom laay ñaan Yàlla di ko bëgg mooy fo nekk dana am lu fa tegu loo xamante nañ ne lii El Hadj Ousmane moo ko joxe. Man loolu laa xam, loolu laa xam te loolu laa gëm.
Ci suba bi affaire bi dikkee, secrétaire bi téléphoné na moo ma téléphoné na ma: ah, Alaaji Ousmane de am na lu mu fi yónnee. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko nu mu demee? Mu ne ma indi nañ fi 100 saagi ceeb yu 25 kilos. Damay bëgg mu leer ndax mbooloo lanu. Mor Fally nee na 100 sac, waaye nag dama bëgg ñu préciser loolu mu leer ndax askan wi, mbooloo mi, ndax nee naa la sas yëpp ci sama loxo la tegu tey, tegut ci kenn, ci man la tegu. 100 saakuy ceeb lañ fi indi yu 25 kilos, 25 kilo. Buñ ko seetee mu nekk 2 tonnes 500. Bu doon benn tonne dong, macha Allah, parce que année am na ñu fi indi benn tonne te dañ ko séddale, am na ñu fi joxe 2 tonnes te dañ ko séddale. Alaaji Ousmane yónnee nañu 2 tonnes 500 yu ceeb, saaku yi 25 kilos. Pare Omar, ñeenti saaku suukar, juróomi saaku suukar, 1000 masques. Après saabu ñaata? 20 cartons saabu. Vérifié gu ma ko, xaw ma ci dara, waaye dama bëgg rek mu leer ci askan wi, ndax fu waay mën a dem yóbbaale ko, ndax ci sama loxo la tegu. Tey dama koy séddale ni ko borom bëggee, incha Allah. Loolu laa ñaan Yàlla, parce que am na lu ma ci lancé léegi, d'accord naa kooku bu nu toog, parce que li ma leer mooy après votre départ rek, immédiatement fii la ñu toog ci taabal ji, danañ ko séddale dëkk bu nekk la nga war am da nga ko am. Te bu ñu paree liste bi, li ma leer dinaa ko jox sa chef du village, dinaa fexe ba nga jot ci. Li nga tudd léegi rafet na trop, Yàllaa tax ngay def. Képp koo xam ne la ngay def Yàllaa tax ngay def rek, payug Yàlla rek ngay am, te payug Yàlla moo am solo. Lépp looy def ci jamono léegi, bu dee doomi aadama tax nga di ko def, Yàlla na ma Yàlla baal di, mais boo sàgganee doo ci am ngërëm, te boo sàgganee da nga ci am bakkaar. Jamono ji moo demee noonu. Alaaji Ousmane, man de bi nu xamante dëgg la, xamante ne bu yàgg de, xëy na duggante gi nii am na lu des, waaye keroog ba nga xamante ne Yàlla dogal na defal nga Deqale par addition d'eau, ñu di ko inauguré, nga woonu fa, da ngaa jël parole. Ñoom jàbba bu yi tey keroog taxaw nañ fa, ñoom Ifra Mbili mii ak ñoom Galusimi ñii fa lañ fekk. Nga ne dinaa dugg ci politique, te da ngeen xam ne dinaa dugg ci politique. Ma ne la booy dugg ci politique Yàlla nanu ànd. Nga ne ma ne la booy dugg ci politique Yàlla nanu ànd. Macha Allah, pour man damay jàpp ne ñaan googu Yàlla nangul na ko, ndax nun Macky Sall lan de, Macky Sall lanu nëbbutu laqut, Macky Sall lanu. Ndax li nga xamante ne mooy suñu digal tey Macky Sall la, kon nun Macky Sall lanu. Képp koo xam ne Yàlla dogal na nag bokk nañ commune bii nga ne ci Macky Sall, macha Allah, dañuy sawar ci ànd ak yow, sawar ci waxtaan ak yow. Ndax attention, li nga xam ne moom ngay def ci commune bi, man ne boo sañoon Macky Sall dana ko yëg, ndax lu baax dong la, te Macky Sall lu baax dong la bëgg nga di ko def ci askan bi. Dëgg la nag, politique taxul nga jóg, mais nag nit ki nekk il faut nag am na foo teg sa bët, te ku ne bëgg nga dara nag, parce que dañ nga ci Macky Sall loo xamante ne Macky Sall war na laa gestu jariñ la. Moo ne kon nag bu acte bi bu politique taxul nga jóg itam, il faut danañ dugg ci domaine boobu, dinaa ci dugg man wax ci sama wàllu bopp. Macky Sall war na laa gën a reconnaître, ndax xamoon na la ba dara du dara. Kon nag war na laa jàpp, war naa xam yow yaay kan. Ah, noonu di commune bii nga nekk day, noonu xam na ne yow yaay kan. Waaw, na nga gën a góorgóorlu nag bu baax, na nga gën a góorgóorlu bu baax. Man de du ma nëbbutu, du ma nëbbutu. Heure boo waxee ak ñun dañ wax ak yow, heure boo defee ak ñun dañ def ak yow.
Sunu ñaari waajur, di nuyu mbooloo mi fi teew ci turu maire bu commune bu Daaru Marnaan, di ko teg nuyoo bi ci adjoint maire di Ibra Ba bi fi toog ànd ak ay conseil am yi, di nuyu sunu chef de village tam di Ali Dieng ak délégation ñi mu àndal ñëpp. Ah, di leen baal ak tam aussi, di leen baal ak. Fii liñ fiy wax tam bareetul, parce que li ñu waroon wax yëpp nit ñi wax nañ ko. Di nuyu tam commandant bu brigade bu Daaru Marnaan di monsieur Dieme, vraiment nit ku fonk liggéeyam, loolu ñëpp xam nañ ko, parce que koo dajal boo waxtaanee moom loolu la lay wax. Te donc nit ki li ñu wax ci moom rek loolu moo am. Ah, li ñu indi fii nag, indi wuñ ko fii pour affaire politique, bu kenn gisee tam pour politique, déedéet, dañ ko fi indi rek Yàlla mun a def, Yàlla moo ñu def loo ñu war ko mën a def rek, ñu indi ko ci fiñ ko war a def, ñu indi ko fa te Yàllaa tax. Léegi Ali wax na wax bi léegi, parce que ci biir koor gi defoon nañ ci benn geste, même dafa yaatul woon. Ah, ñu façon yéene nag jéem koo yaatal, ñu indi ko ci commune bi, ku ci war a mën a am dara rek am ko ci. Waaw, monsieur le maire, pour nga waxal ñu commune bi yëpp daal, li ñu indi fii dañ koo indi fii rek te Yàllaa tax, du dara nag lu dul loolu, te Yàllaa tax kese, leneen na ku ci tam. Ah, di la sant nag vraiment, di la gërëm tam bu baax a baax. Du li nga teew fii, waaye wax dëgg Yàlla, man damay nekk Dakar, ma soxla benn papier, bu ma la wooxee vraiment bu doon di guddi sax da ngay jóg vraiment taxaw ci ba li ñu soxla ñu am ko. Te loolu tam ah néewul, lu rëy la ci man, parce que bu doon damay déplacé wu ñëw doog a lijjanti loolu tam ah dafay diis. Waaye saa bu ne ah téléphone vraiment dañu soxla woon benn papier nangam wala nangam ci commune bi, da ngay daldi jóg taxaw ci ba papier boobu sotti, nga teg ko ci loxo ki nga ko war a teg, ah ma jot ko. Loolu tam yombul. Donc ñu la ci sant, di la ci gërëm, di sant sa staff bi yëpp. Nga nuyul nag sëriñ bu maam muy maam Thierno Mbacke, di sunu pap, di sunu lépp, di sunu sëriñ, te ñoo ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan. Waaw, nga waxal ñu ko tam maire, ñu ngi seen gannaaw tey, ñu ngi seen gannaaw ëllëg. Taala wax na ko léegi, muy kii ligne bi ñu àndal muy ñoom soirée. Ah, vraiment ñu ngi leen di ñaanal, parce que événement toujours bu ñu koy def, toujours ñoom dañu ñëw teew si. Wax dëgg Yàlla jàmbaar lañu. Donc ñu ngi leen di ñaanal, di leen Yàlla jox lii, na leen ko Yàlla defal ay rajo, defal leen ko ay télé, ba seen doole yokk bu baax a baax. Ah, li ma ci teg nag lu néew la rek, loolu nag yéen ay seet, muy ñoom Ablaye ñu fi nekk, ñoom Alaaji Ifra ba alors ñu ngi fii. Bu doon sama sago pour dindi tuuma bu ëllëgee bu ngeen ci partagé lu mu bon, même bu doon ci ñaari nit, ñetti nit, ngeen dugal leen ko ci staff boobu rek, pour nga xamante ne ëllëg kenn du ci mën a jam kenn. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.